Salaamaaleykum mbokki internet yuy suivre Sans Limites, ñu ngi am mbégte, contentement bu baax. Ba tey dañ leen di toppal li nga xamante ni fan yee passé gis nañ ko fële nga xamante ni mooy camp pénal. Mu amoon coow loo xamante ni entre détenus ak ñi nga xamante ni ñooy garde yi. Ñu jàkkaarloog benn ndaw boo xamante ni amaana def na at yu bëree bëri fële nga xamante ni mooy camp pénal. Ba mu génnee yàggul, dafa génn rek ay fan li nga xamante ni mooy xew camp pénal am. Waa camp pénal nag amaana ñoom ñoo koy yónni, ñoom bokk ñoo ko bëgg pour mu waxal leen li nga xamante ni ñooy seen naqar ci li ñuy dund fële nga xamante ni moo di camp pénal. Ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñoo lay fay. Waaw, quoi, di naan auzu billah bismillah ina waa ni Yàlla. Waaw, ginnaaw bañ sante Yàlla, julli si Yonent bi, gërëm suñu ñaari waajur, naan jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba.
Tey Moussa Ndiaye Khayra, tey est-ce que mën nañ xam ñaata at nga def fële nga xamante ni mooy camp pénal?
Waaw, mën ngeen ko xam parce que ba may doon tout temps quoi, maa ngi daanu 2008. Waaw, ba ma génnee 14 ans laa def si kaso bi nag. 20 ans lañ ma tëjoon, mais 14 ans laa mujj tëdd doog a génn. Ba ma génnee léegi matagul sax 2 at. Waaw, noonu la demee daal.
Tey léeg nga xamante ni moo xew fële ci camp pénal, ba nga ko déggee, nu mu la def?
Waaw, dafa ma tuuse, dafa am lu ma metti. Waaw, dama koo xam quoi, dama ko dund. Waaw, torture bu fa nekk, maltraite bu fa nekk camp pénal, doy na waar, doy na waar trop, doy na waar trop gaayan. Waaw, parce que maag ñenn ñi déggante nañ sax. Waaw, ñoo leen teg lu metti te grève bi jeexul, grève bi jeexul de, parce que ñoom xam lu ñu def seen état yu ñuy jéem a def di nga gar dafa ëpp doole jelman. Moom la ñuy tiimal micro yi, mooy wax, prisonniers yi kenn du leen dégg, kenn du leen gis. Xam nga, te lu leen neex ñoom la ñuy wax, ñëw teg ay leneen di wax leneen loo xamante ne naka sudul noonu. Te wallahi azim laa lay wax, jelman bu xasee ba grève rek am na lu ko metti, sës na. Loolay dernière armam, grève. Kenn bëggul xiifal, kenn bëggul toog journée bala 3 jours doo lekk doo naan. Kon yow yaa quelque chose, am na lu fa xew. Waaw, te lu fa xew nag ci garde yi la.
Mais bu ñu ñëwaatee ci li nga xamante ni mooy problème, parce que dañu gis mu doon problème boo xamante ni amaana dafa dégénéré, parce que ay lacrymogène ñuy gis fa, ay nit ñi di taal, détenu di taal, xeex bu métti. Est-ce que mën nga ñëw ci lu indi xeex bi? Parce que dañu dégg ni dañu leen fekk ak li nga xamante ni mooy chanvre indien ci biir jeel.
Waaw, mais chanvre indien bi lu ko fa dugal, ñoom nee nañ prison, nee nañ jelmaan moo ko fa dugal. Ñu ngi tëj ay nit ay ñaata ñu xam ne camp pénal peine bu fa jën a tuuti 2 ans la, lu ci des 3 ans, 4 ans, 5 ans ba perpétuité moo am camp pénal. Demuñu, ñoom demuñu fenn, bougé wuñ, demuñu, bougé wuñ. Di nga garde yi jëm jën seen jëm bopp, ñoom xam nañ sax ñoom lii fi xew ci biir kaso yi, ñoom seen biir ñoom la ñoo ko fay dugal. Daa am ay garde spécial yi ñuy wooyee ay saret. Bu dee dañ fa jàpp ak yàmba, garde ko fa dugal.
Nga ni garde spécial yu ñuy wooyee ay.
Ay saret. Saret mooy koo xamante ne mooy comme ça borom saret bu yor rek, xam nga, yabal la say bagage, ñëw indil la ko. Nga yónni ko ne ma tibal, dama tibal ma fee suuf, mu tibal la ko, ñëw indil la ko si biir kaso bi, làq ko, ñëw jox la ko. Loolu la ñuy woowee garde saret. Dañ fa bëri, dañ fa bëri sax. Bu garde bu ñu dee 10 laa lay wax ni ñaar ñoo fa jub, mais huit yëpp danoo dëng. Waaw, lu leer laa lay wax.
Maanaam dëng gi tey bu ñu gisee tey ay téléphone di dugg ci biir li nga xamante ni mooy chambre yi, di gis tamit ci ay matériel, parce que nee ay armes ak lépp lañ leen fekk ci biir kii yooyu noonu yëpp. Bu ñu ñëwaatee ci loolu nag, yéen lan ngeen koy doyee? Maanaam ñi ne ci biir kaso bi, lan ngeen koy doyee ci biir?
Ji nga téléphone yooyu noonu ñuy wax gars yi pour jokkoo ak seen mbokk yi la. Moo tax ñuy fay garde xaalis, jënd téléphone bi, fay garde bi, jënd garde bi, garde bi ñëw indil leen ko pour ñu mën a dégg ak seen waajur.
Garde bi la ñuy fay xaalis.
Dañuy fay xaalis, garde bi ñëw indil leen ko, bàyyi ba fin cour ba ñëpp dugg, mu woo la nànk ñëw jox la téléphone bi. Man mi dama ko dund, man dama amoon ay garde yoo xam samay saret lañu woon. Lu leer, waaye man téléphone yi ma doon wootee di def fii si woo samay famille, fan laa ko doon jëlee? Ku def 14 ans si kaso, daw ma fenn. Waaw, si benn carré carré bu ndaw gaan. Ah, nañ waxante dëgg nag quoi, xam nga dëgg neexul quoi.
Maanaam da ngeen doon fay ay garde ci biir kaso bi.
Ñu ñuy indil lépp luñ bëgg, muy yamba beeg jorox yeeg téléphone yeeg.
Même ay jorox day dugg ba ci biir.
Xoola, déggoo lu ma la, lépp lu ñu fa jàpp ak jelmaan, garde ko fa jox. Ñoom buñ génnee tey ay yamba noonu foofu noonu, man leer na ma ni man sama jëm bopp, ñoom yamba yooyu ñoom di ñu kii, ñoom xam nañ, ñoom chef de cour ba xam na bu baax na ay élément am ñoo jël lii, ñoo ko fa dugal ci biir kaso bi. Bàyyi jelmaan demul fenn, bàyyi demul fenn. Kam naa dafa am sécurité bu baax a baax, sécurité bu rëy moo fa ne. Ay porte porte la, Te jelmaan am na foofu duñu fa egg poste sax, poste laa la wax, poste bi si biir kaso bi la nekk. Poste bi si biir kaso bi la nekk. Kon sànq kon fa la jelmaan dem. La fa nekk lépp laa lay wax, lépp lu ñu wane ñoom génne ko teg, ñoom ñoo ko fa dugal. Wallahi azim, lu leer laa lay wax.
Ci biir loolu noonu, bu ñu ñëwaatee ci loolu, insister que tey nee nga li lépp lu fa nekk, yow tey par exemple def nga ko plus de 14 ans. Léegi 14 ans yi nga fa def noonu lépp, yaa ngi ko fa doon dund, yaa ngi dégg, yor nga fa téléphone di déggante ba ci ay jorox, lépp di dugg ci biir li nga xamante ni mooy jël. Est-ce que tey garde yi tey ñi doon fouillé chambre bi, est-ce que garde yi ñoo doon wëlbati quoi di fouillé, wala dafa am beneen équipe boo xam ne ñooy fouillé wala?
Waaw, chef de groupe beneen équipe lay indi. Moo lay wooye eli yi, mooy eli yi, mooy brigade, xam nga ni ñu koy waxati sax. Waaw, ñoom ñooy jaay doole yi daal, mooy eli yi ñoo xamante ne ñoom sebi xuraan lañ nekk ñoom. Waaw, léegi yow garde yi nekk si biir station bi, si biir kaso bi ak jelmaan yi, ñoom di leen tegee na le ñee la ñuy ñëw indi. Waaw, te ñooñu ñoo xamuñu kenn foofu. Léegi ñoom bu ñu ñëwee, lu ñu fekk dañ koy yàqate, say lekk, say suukar. Dem rek maa ngi déggante gars yi, mais dama doon jooy, wallahi azim. Ñu grève ñëpp fële leen yóbbu kàmb ga. Camp pénal daa am fu ñuy woowee kàmb ga.
Kàmb ga mooy fan?
Kàmb ga moo nekk chambre 13, chambre 14, chambre 15. Ñetti néeg la si biir kàmb gi. Foofu dafa xóot quoi, moo tax ñu naan ko kàmb ga. Ña grève ñëpp fa leen yóbbu. Ña grèvewul nag, ñoom ñoo nekk si kaw, mooy ay chambre 1, chambre 10, chambre 9.
Kàmb ga maam, bu ñu la fa yóbboo, c'est pour des punitions.
Waaw, kàmb ga moom punition la fépp. Man fa laa libéré, chambre 14 fa laa libéré. Waaw, dund lu tar bàyyi, garde du yërëm jelmaan bàyyi.
Chambre 14, lan moo fa am? Tëddaay bi naka lay demee?
Waaye tëddaay bi métti na, métti na, parce que buñ la jëlee néeg bi tey, nga toog coow ak tey ak kenn, nga nekkoon benn néeg comme ku nekk chambre 8, ma coow ak sama benn mbokku détenu, maa ngi moom yëpp la ñuy jël bu mité ñu. Te waaye ñoom mi dañuy yóbbu cellule, def fa 8 jours, te cellule rek moo gën a bon.
Cellule comme nan la?
Bàyyi, néeg bu doy nii la, néeg bu doy nii, paxu douche bi nekkee nii, kañe yi lépp ngay. Waaye bàyyi lu garaaw, ay ñoo xam ne dañu fay génn di dof. Waaw, ñaata détenu ñoo génn foofu dof? Fa mu nekkee la dafa àlle, fa mu nekkee foofu garde sax joomi na fa wàcc si suuf. Te Mirador suuf ci kaw Mirador la jógee daanu suuf garde.
Garde.
Garde. Kon ñoom xam nañ ñoom secteur boobu noonu baaxul. Camp pénal foofu àll la woon. Waaw, xam nga. Wala
Foofu est-ce que day am ay mort ci biir wala yéen?
Waaw, bu bari, lu bari, lu bari sax. Am na grève moo mooy mujjee grève ba avant sama libération bi. Chambre 8 foofu noonu sax la xewee foofu. Dañoo ñëw bëgg ñu songu si, bëgg a fuyee néeg bi. Xam nga, indi seen i martoog ay semmiñ ak loolu lañ indi ñoom. Ne dañuy gas kii ak ay seen i paaka di xot say matelas. Gars yi xam ne ñi ñoo bëgg a ñëw xot suñuy matelas, toroxal ñu. Ñu door si bomb, nee nag kenn duñu fuyee. Parce que fouillage bàyyi nit ki mën nga ko fuyee te doo yàq bagage am, doo tuur cereem, doo tuur meewam, jëndaloo ko ko. Ay waajuram ñoo ko jëndal, di leb ci bikit bi, di def lu ne. Bàyyi yi, parce que yéen seen lekk baaxul, jox wala lekk bu baax, lekk bi leen état bi di jox, doo ko loolu ko jox jelmaan yi.
État bi daf leen di jox ay lekk te du yegg si.
Dañ leen di jox si lépp, ay milliards leen di jox pour kaso bi, ay milliards laa lay wax, dañ leen di jox financement, ñu financé leen ko, mais ñoom kenn du ko gis. Togg bu bon lañ lay jox, lañ lay toggal.
Yan façon togg moo fa?
Waaye ay jagaa bu bon bàyyi, jagaa bu bon, ay cere yoo xamante ne gars yi sax dañ koy sax foroxal pour mun ko lekk. Am ay gunóor rek, ay sax lépp. Man dama lekk gunóor rek sax ba sonn. Barki Seydina Mohamed, Yàllaa ñu téye rek, Yàllaa ñu dimbali bàyyi. Mais
Moo di am, parce que dañuy dégg souvent ñu ne am na ñoo xam ne dañuy nekk fële nga xamante ni mooy.
Lu leer la loolu, lu leer la.
Ñi naan am na ñoo xam ne dañ fay jëlee dugg ci biir te ñu ngi ci biir kaso te dañoo dof.
Waaye waaw, ñoo xam fa la ñuy dofee sax, ña fa dofee moo ëpp ñoo xamante ne dof lañ ñëw ci biir kaso bi. Si grève bii passé, ministre seen kër grève bii nii, am na ku ñuy dóor noonu. Prince, kooku dof la, Thiès la jógee mo waa Thiès xam nañ ko, kookoy Prince Mbaye, dof la ndeysaan, wérul. Wallahi azim.
Mooy ci biir grève bii ñu jógee.
Kooku ñuy dóor mu sol jàllaay bi noonu. Kookoy Prince, xamul dara, boo ko nee tey sa papa nu mu tudd sax xamu ko.
Xanaa peine bu mu tëdd moo bari wala?
Waaw, moom perpétuité la, mais koo xamante ne wérul, dofam si biti la ko jëlee sax, mu ñëwaat kaso bu jën ràngatiku, ñu jàpp ko di ko dóor noonu, di ko toroxal noonu noonu. Moo tax jelmaani filmé ko, parce que jelmaani preuve lañ bëgg, parce que dañoo yàgg a kaas, amuñ gars yi duñ leen waxal dara, parce que waa si biti duñ bàyyi xel lu xaw kaso ba, parce que fii bàyyi kaso jomul kenn.